Topp seen site 4D TV, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi, comme niñ leen ko waxee woon rek, di leen jaajëfal bu baax, di sant it bu baax waa seen Artemisia ñi nga xam ne saa su nekk ñi ngi ànd ak ñoom di liggéey produit yi am solo yooyu nga xam ni ñi ngi koy jaay. Mu doon garab boo xam ni garab bu baax la ci doomu aadama, garab bi faj la bépp tawat boo xam ne dafa nekk ci doomu aadama, surtout sibiru, grippe, traitement diabétique, faiblesse sexuelle, règle douloureuse, yëpp garab bi da koy faj. Kon ñuy wax képp koo xam ne yaa ngi koy dégg rek, foo fekk kees gi rek nga dem wuti ci Artemisia bi, am na solo lool ci doomu aadama yi. Kon Serigne Saliou, ñu ñëwaat ci beneen pàcc bi des. Dañu gis ne koñ bi da nga samp mouvement, waa koñ bi yëpp jóg ànd ak yow. Maanaam puissance boobu lañ bëggoon xam lan la, lan nga fi liggéey ba waral loolu nga woote rek ñëpp ñëw mobiliser wu.
Waaw, puissance bi du lenn lu dul yar ak teggin, yar ak teggin ak dëkk ci koñ bi, jox ñëpp cër, jox ñëpp respect, comprendre nga? Waaw, loolu dong la, mais du alal, du dara. Amaana nag am na loo xamante ni maa ngi koy dégg, mais am na yoo xamante ni yaa koy ñoom dañ la koy waxal, parce que doo nekk naan maa def lii wala maa mën lii wala maa non, doxuma si loolu. Li may dox mooy yar. Man pour man daal nit yi yar ak teggin nga leen di amee ak jege leen. Koo si mën a dimbali, dimbali ko. Koo si mën a taxaw, nga taxaw ko. Man loolu daal laa jàpp ni mooy doole ji.
Loolu nga jàpp ne mooy doole ji, moo waral waa koñ bi yëpp mobilisé wu ñëw jàpp ci kii bi. Ci wàllu réalisation, ginnaaw mairie bi ni nga ko limee sànq, fàtte nañ leen ci bëri, ndax am nga yoo xam ne yow da ngay volontaire wu yow personnellement ngir def ko ci koñ bi?
Waaw, am na, mais xam nga naan maa def lii neex na, c'est bien beau, mais man pour man li ma def nit ñi ñoo koy wax, ñoo koy waxal seen bopp. Jël naa nag, am na loo xamante ni def naa ko, parce que am na loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, comme que ñun dañ yor suuf taalibe sax, dañuy rus sax naan ay lii ba mu amee nii maa defoon lii, maa defoon lii, parce que loolu sax boo di def di wax sax day mel ni mbiru politicien. Donte nag dañuy lu baax soo ko defee war nga koo fësal, ndax keneen ku mën a def lu baax, keneen jaar si defee lu baax. Waaw, mais sant Yàlla. Waaw, yaakaar naa ñi nga xamante ne ñu ngi si koñ bi ak ñi ko xam ak ñi nga xamante ni sax yaakaar naa mooy loolu, xam nañ ni man am na jéego yoo xamante ni def naa ko si biir koñ bi ndax bëgg sama koñ, te su ma amoon lu ëpp loolu tamit dinaa ko def.
Beneen bi ñuy ñëwaat sa digganteeg politiciens yi, ñi nga xam ne ñooy xëccoo commune bu Ngexoox, ban relation nga am ak ñoom, leader yi fi nekk?
Jàmm ak salaam. Dëgg fa Yàlla, mun naa ni amu si numéro kenn, déggante wu ma see kenn. Du ñàkk nag yenn saa yi nit wax ak yow, mais du numéro koo xamante ni dinaa jël numéro am woo ko, baa mu jël sama numéro woo ma, mais jàmm ak salaam.
Te ci ñoom amul kenn ku lay woo comme li xew ci jamono yi, da ngay gis benn jeune boo xam ne day jóg am ampleur, jeunes yi topp ko, ñu woo ko ci suuf, koromp koog yooyu moom jotoo cee kii ak yooyu ku la ci woo?
Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom am naa si, mais comme que mouvement laa yor te loo gis leneen daa am lu ko tënk, te man doxuma si ñu may corrompre, doxuma lool. Intérêt personnel taxumaa jug, maam intérêt Ngexoox ak sama koñ bi moom tax a jóg, mais pas intérêt boo xamante ni man maa fay dund, doxuma lool. Ndax man maa ngi dund, maa ngi sant Yàlla. Ku ma xam si Ngexoox xam na ni maa ngi sant Yàlla, maa yor sama liggéey, maa ngi sant bu baax a baax a baax, mais du intérêt Ngexoox, du intérêt sama bopp moom tax a jóg. Am naa si ñoo xamante ni ñu ngi may woo, ñi ñu may envoyé message di ma expliquer, mais lépp si sutura. Mais parewuma pour ànd ak kenn, te parewuma tamit pour kenn di ma détourner pour mu demal sama bopp. Non, non, parce que man mënu sans man do sans nit ñi duma dem. Maanaam koñ bi moom li nga xamante ni moo leen ñor rek moo ma ñor, mais man leneen ñoruma loolu koñ bi, waaw.
Jërëjëf. Léegi bu ñu gisee mouvement bi di dox, bientôt ñu ngi jëm ci élection, xanaa du ñàkk ànd defar Ngexoox dina jóg am leader bu mu àndal porté ko ci combat bi pour jëm ci élection yi. Ndax jot ngeen a tànn leader bi ngeen di àndal wala tànnagu leen?
Sëñ Babacar, ñun jotuñu ànd ñoo kenn, jëluñu benn leader ànd ak moom, du opposant, du ñu fi nekk comme pouvoir. Xam nga kan lañu àndal? Ki nga xamante ni programme am doy nañu, jóg na pour defar Ngexoox, jóg na pour taxaw Ngexoox, ba pare nag wane ko ñu gis.
Kon yéen daal programme fi mu toll nii ngeen di xaar pour mën a jug ànd ak leader ku gën a baax programme.
Bu ñu gisee koo xamante ni programme am doy nañu si Ngexoox fii, te la ñuy wax mu dëggu si moom, ñu ànd ak yow. Sax nañuy ànd ak yow si ay conditions lay doon. La ñu war a jot muy woote, bu jotee dinañ dem voter, def li ñu war a def. Bu ñu retourné nekkaat si ñun, soxlawuñu poste. Xam nga lañ soxla? Bu ñu waxee li ñu wax pare, dañu dem toog nee si ginnaaw di la xool. Lan nga waxoon nag, bis boo ko deful dañuy dal sa kaw, ndax ak digge la.
Te ku diggee ku ne te nii bor la. Ñooñu boo ñu diggee defoo ko mooy la te bala ñoo ànd ak yow it la nga war a dox di nga ko dox, ndax élection ñëwagul. Suñu koñ bi ni mu doon demee, nga yaakaar ne dinañ fi ñëw di ànd ak kenn te suñu koñ bi defarul, duñ ko def. Ñun ñoo moom suñu carte, te noonu lañ ko defee si koñ bi ni képp koo xam ne am nga carte te jëli ko, dama nga jëli ko, ndax mooy suñu arme. Mouvement bi loolu moo ko tax a jóg, mais jigul pour xarab kenn, jugul pour ànd ak kii wala muy xañ kii, déedéet. Xam kan la taxaw pour jox ko? Mooy ki nga xam te ne taxaw na xam mooy lan mooy dayee Ngexoox ak suñu koñ bii nan kan ki ñu yëg moom lañ yëg, waaw, mais du leneen.
Beneen bi, gis nañ ngay def ay visite de proximité, di dugg ci kër yi porte à porte, te yooyu en général ñoom ñoo koy def ngir bëgg nit ñi di leen voter. Ñu gis yow doo candidat, xëccoo mairie, ngay def visite yooyu di dugg ci kër yi, lan mooy sabab bi?
Waaw, sabab bi mooy ñoom dañuy jël porte à porte di fa dugg di leen nax, comprendre nga, di leen wax loo xam te ne amul. Bu élection yi jàll ñu dem toogaat seen kër, ñuy continuer si lëndëm gi. Maanaam lépp foo xamante ni politicien dafa jaar ba jéem a nax waa dëkk bi wala jéem a nax waa population bi, man dinaa fa jaar ba leeral leen li ay nax la.
Ah, kon yow daal su ma la déggee ni Bougane def nga da ngay tibb tànk.
Waaw, parce que mun nga ni Bougane peut-être moo xam idée bi mu koy defee. Man yaakaar naa kër Bougane wala feneen Bougane pour man lëndëmul, koñu Bougane lëndëmul. Man sama koñ yaakaar naa bu lay tubu tànk sax man si pour man maa ko gën a yeyoo. Man mi xam te ne sama dëkk dafa metti ba xutuma la sama koñ boo génnee si lëndëm ngay xuus, suñu yaay di fi jaar, suñu doom yi di fi jaar, bu nawetee kenn du génn, bu nawetee oto du fi dugg. Man jàpp naa ne loolu ñun ñoo ko yeyoo waa Ngexoox, parce que dañoo sonn si loolu, dañoo sonn si ñi ñuy nax di dugg si kër yi. Fépp foo xamante ne dugg nañ fa, ñun pare nañu pour ànd dëkk bi yëpp di ko wër.
Pour wax ak nit ñi ak yu demee noonu.
Wax ak nit ñi rek di leeral, parce que dafa jot ñun jeunesse bi ñu yeewu, jeunesse bi Ngexoox dafa jot ñu yeewu.
Ci wàllu carte d'identité yi, ndax am nga taxawaay boo ci taxaw pour jeunes yi?
Si, parce que fépp fu ñu dem li ñu leen njëkk a wax mooy bu dee amoo carte d'identité wala am nga bind nga moom sa fañ ko fa mu nekk, muy police ba wala gendarmerie, dem nga jël ji ko wala mairie ba nga téye ko, ndax léegi dëkk seen naxatu ba.
Yéen daal fi mu toll nii pare ngeen pour sensibiliser nit ñi ñu téye seen carte pour ñu tànn leader bi nga xam ne programme am méngoo na ak seen bëgg-bëgg ngir ngeen ànd ak moom.
Waaw, loolu la rek, parce que xam nga tey bu ñu waxee jàppale leen ñu te man yoruma doole joo xamante ni mën naa fay sampi poto yëpp, yoruma doole joo xamante ni mën naa defar fii ay tali, yoruma doole joo xamante ni mën naa fay génne lépp ndox. Li ma mën a def mooy wax ak waa dëkk bi, yee leen seen carte yii ñu leen di jox, si leen leen di joxe budget ba mu ñëw si ñoom, budget bu ñëwee yam si ñoom, te budget ba ñu leen jox wala lañ leen jox ñu ñoo ko moom. Fii bu ñu fa daggee juuti nekkul yow si maire bi, yow si maire bi la ñëw, mais yow moomoo ko. Da nga war a xool li nga xamante ne moo yàqu si dëkk bi nga defaree ko ko.
Fi ñuy mujjee, weccet bi tàmbali naa dugg ci dëkk bi, 5000 5000 yeeg 10 000, ndax loolu ak ci wu fi?
Waaw, agsi na fi, dégg naa ko. Mais man ku ko dugal sama kër ma génn ko, te fu mu dem tamit dégg ni dugal na fi, naa leen wax ne leen jaru ko, ndax 5000 10 000 taalul làmp te xëccewul fiil, loolu ay naxe la rek. Ndax avant 5000 10 000 yooyu noonu yaa ngi doon dépassé, yaa ngi doon añ, yaa ngi doon reer. Kon nag nit waroo mën a jaay sa ngor. Pour man yooyu jaay sa ngor la, ndax yow dong man d'accord ma 5000 10 000 ceeb gisuma loolu.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, di leen sant bu baax ci ànd bi nga ànd ak seen site 4D TV, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi. Ni mu leen ko waxe woon ci njëlbeen gi, ñoo ngi fii ci commune Ngexoox seet si jeune boo xam ne jeune bu jàmbaare la, muy Serigne Saliou Ndiaye, di président mouvement ànd defar Ngexoox. Kon liñ ñu mayoon ci waxtu dafa mel ni ñu ngi signalé léegi ne jeex na. Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di nuyu sama waa koñ, di nuyu tamit sama waa koñ bu baax, di leen wax ni leen ni ma jàppale macha allah. Di gërëm tamit sama yaay, di ñaan yàlla fan mu gudd. Di gërëm tamit sama yaay ju baax ju nekk fii si koñ bi, koñ bi tax koo jug rek wax dëgg fa yàlla, muy tànn mat leen ak jëkkëram ak ñoom ñëpp. Maa ngi leen di nuyu waa koñ bi yëpp, waaw, parce que su ma limee damay juum. Di nuyu tamit sëñ Assane Mbacke xel kom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, sëñ Assane Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw, ak sëñ Abdou Mbacke mu sëñ Fallou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, parce que ñooñu wax dëgg fa yàlla ñu ma jàppale lañ, samay sëriñ lañ, ñu ma jegal tamit. Amaana sax dama leen waroon na njëkk a jiital si nuyoo bi. Di nuyu tamit sëñ Abo mu sëñ Saliou mu amoo siis ak ñeneen ñi nga xamante ni bëgguñu ma tudd seen tur, parce que dañu nit bu defee lu baax da nga koy def, da nga koy tudd. Waaye ñoom comme que ñoom si social rek la ñuy dox, te buñ koy dox it dañ koy dox te yàlla rek tax moo tax. Mais am na ñoo xamante ni tey ñoom seen ginnaaw di ñu dooleel.
Te politique taxul leen a jóg. Te pare nañ tamit pour ànd ak ñun si combat bi, ay social yu bëri yoo xamante ne après dañ ko fi def, incha Allah rabbi, si taalibe yëpp yu munti doon. Waaw, kon di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yow it sëñ Babacar, ñu lay nuyu bu baax, di la sant ni ñu dékkee seen micro. Kon ñoo ngi lay sant bu baax. Sa site bi tamit Yàlla def mu nekk site yi gën a mag si Sénégal ak si àdduna bi yëpp ñu ko fi yor, ndax ko baax nga, wane nga ni yow Sénégal moo la ñor. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ñu yombalee gisee bi ak toog. Ñu ngi lay santaat bu baax, di la dolli ñaanal. Waaw, jeune nga nag, yaa ngi si kanam, lu ne ngi si kanam, incha Allah rabbi. Fii dara weesu fi. Loo gis lu nekk ndànk-ndànk lañ naan tepp tepp mooy moo gën yuréet. Waaw, kon yoonu ndaw du gaaw. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Man Saliou Ndiaye, mouvement nekk njiital mouvement bi nga xamante ni mooy ànd dafa taxaw Ngexoox, defar Ngexoox. Maa leen di nuyu, di leen wax tamit képp koo xamante ni suñu programme ñor na la rek, suñu lien yaa ngi si dëkk bi. Ñi nga xamante ni ñoo ngi koy dégg, incha Allah rabbi rek, yaakaar naa dëkk bi moom ku fi bëgg a egsi si ñun rek di nga egsi si ñun. Tamit ku egsi wul si ñun tamit dañ fexe ba egsi si yow si bu soobee Yàlla. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, te di jégalu ñëpp nag. Bu lee wax nañ fi loo xamante ni dérangé na, ñu ngi jégalu, ndax wax lu ñaaw wala wax lu bon taxu ñoo jóg. Non, non, yàq tamit taxu ñoo jóg, defar rek ñu tax a jóg. Kon lépp loo xamante ni rek baax na fi rek, mbiru suñu borom la. Lu fi yàqit day jàpp ni ñun suñu matt di la ak suñu ñàkk mën a wax. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Saliou Ndiaye, ñu ngi rafetluwaat bu baax ci bi nga nangoo sunu invitation ci émission Leeral. Wax naa leen ko, émission Leeral nii rek la, ay kàngam lay dalal ñoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg, liggéey moo leen ñor. Ñoom ni ñuy seqal plateau bi, fas yéene waxtaan ak ñoom li jëm ci wàllu développement. Ñu koy sant bu baax ci initiative bi nga xam ne am na ko ci dëkkam, di ko ñaanal moom it sunu borom defal ko jàmm ak tawféex. Di sant, di gërëm mboolem koo xam ni mi ngi jàpp ci liggéey bi. Di nuyu sama caméraman sëñ Abo Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, ak équipe technique bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom it yal nañu Yàlla defal jàmm ba ñu yàgg ànd ak liggéey bi. Nii rek la, di wax mbokku téléspectateurs yi ñu abonné ngir ñu gën jot sunu bépp programme boo xam ne ñu ngi koy amal di ko jàllale, ngir ñu mën cee jot ci 4D TV, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi. Kon cant ak ngërëm ñeel na leen, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.